Mbokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarwaat ak yéen ñu ngi koy defee saa su ne ci actualité rek. Tey ñi ngi fii ci marché Sam, seet si kan koo xam ne li ma naan kilifa la ci Géejawaay, muy Père Mbow bu Kër Salamata. Nit ku baax, ah, Père Mbow bi nga xam ne bu tur Kër Salamata jubee ci kaw ba dañuy yëg ko. Père Mbow barki démb rek la ñëw indil ma mango Kër Salamata. Te nag li ma gën a saf ci mango Kër Salamata mooy nax na xale waaye nax na mag, suukar se ñor tàbbi la boo ko loolu li ñu dëgg. Waaw, indi nga Médoune. Kon Médoune dina jot wàllam. Tey ñu waxtaan ma ak moom lu bari ci moom, waaye li ñu jaaxal mooy dama nekk ci weeru safar, ma gis benn banderole sama ginnaaw, ñi rendre ay hommage ay nit ñoo xam tey dañoo nekkoon heure bii daaw, ren fekku leen fi. Ki ma ci gën a marqué nag mooy Khadim Diop mii. Khadim Diop am na benn malade bu ma boole loon te amoon ay problème tànk, tànk yi amoon ay góom. Khadim Diop moo def ay jéego ba ma jël si malade bi, ba nit ñi jàppale woon malade bi. Malade bi amoon ay millions, ñi may seetaan nañ xam loolu. Khadim Diop mi daa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da ko leen moom fekke woon ko ren, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dina ci gën a xóotal, waaye ñu ngi ko fekk ci London bi ci tey. Père Mbow, nuyu naa la.
Jërëjëf Fadel, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, mais di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Bala maa dugg foofu, damay dugg ci suma mag, sama xarit, surtout la taal Koddu mbaaxe bi nga xamante ni mooy grand Alaaj Taal Ngol Ngol, wàcc liggéey démb, macha Allah, ñu yóbbu ko foofu ci maamam Caar ca Ngol Ngol. Mba xam nga ni ñoo bokk benn menn maam, maak moom. La taal Koddu mbaaxee sunu maam Amadou Taal la, Marema Dawur Bigé. Marema Taal moo ànd ak, moo bokk ak Amadou Taal ak Alaaji Alioune Taal, ñoo bokk ndey ak baay. Kooku mooy sunu maam. Moo waral boo déggee ñu naan Caar ca Mbamba Ngol Ngol, sunu maam moo ko sanc. Moo tax Alaaj Taal Ngol Ngol, li ko waral mooy suñu dëkku maam, maanaam suñu dëkku maam lañ koy dàkkantale. Alaaj Taal rek lu tudd, mais Ngol Ngol ji suñu dëkku maam la. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexeñu ci daraja Yonent bi. Nga laaj ma nag laaj bu am solo. May nuyu Sénégal, di nuyu Géejawaay, mais di nuyu Filane. Tey ñu nekk ci 18 safar, muy bés boo xamante ni si Serigne Touba moo ko woote. Jaam ñi nga xamante ni si tey ñoom ñoo topp ci ginnaawam, ni leen man sama cant rek doyul, damaa bëgg ngeen sant le ma Yàlla sunu borom. Tey bu Yàlla dogalee tey hommage bi ngay gis nii tey, ku ci mel ni grand Serigne Dramé, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexañu. Ku ci mel ni nu mu tuddati, Xaadim Diop, Xaadim Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexañu. Tey seen jigéen bi nekk seen digg, mu ànd ak Fari Sarr, Fari Sarr mi nga xamante ni si tey moo nekkoon ci koñ bi di taalibi Serigne Fallou nag. Mbaa xam nga ni waajur wu mu am tijaan la, mais moom Yàlla dafa dogal mu bëgg Serigne Fallou. Tey bu lii Moussa am, day jël këllam li ko dagg ci rii bi ba kere ngay àgg centre sauvegarde, amul kenn koo xamante ni si Fari Sall dina la tàllal këllam boobu te doxoo joxoo ko àddee Serigne Touba. Muy jigéen ji nekk ci digg bi, bokk ak Dekko mi nga xamee, Debbo mi nga xamante ni si tey mooy Aawa Jaw mii, ñoo bokk ndey ak baay. Tey bu Yàlla dogalee nag London Music boo ko déggee mooy de passage dañ ci nuyu Papa Dioum, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla kartanal, parce que xamul tax ab tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub. Mais rakkam ji nga xamante ni si mooy Xaadim Jum, ànd ko ak ñoom Njaga, ñoom Mbow ak ñoom Mun Njaay ak ñi nga xamante ni ñooy l'ensemble bi nga xam ñoom ñoo ŋànk safar gi tey, muy la 14 bii di ñëw, di 19 di neuvième édition. Tey bu Yàlla dogalee ngeen fekk ma fii ñu war a def interview, ngeen ni ma bala ñoo démarrer dinañ wax ci lii nga xamante ni si tey ay doomu aadama yooyu lu fi nekkoon heure bii daaw ñu di ko préparer ndoo, Yàlla sunu borom dogal heure bi dellu si ñoom fekk leen barzaq. Tey ngeen ni ma fokk ñu jël image boobu pour xamal Sénégal li leen kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Man loolu dama leen ciy félicité, waaye nag impro la, impro laay waxee, impro laay waxee ba pare. Li ci gën a garaaw mooy Fadel moo may interviewé, l'homme de social. Kon bu ngeen defee loolu sans pour autant man ma di leen xelal loolu, ngeen di ma ko xelal, damay xam ni seen wàllu professionnalisme, macha Allahu taala, am na benn amélioration bu ci am, am na benn avancement bu ci am. Mais ma di leen gërëm, di leen sant te di leen wax ni leen la 14 dañu bëgg impro, incha Allahu taala, ñëw couvrir bis bi. Ndax nag bés boo fi gis ci àdduna, Yàlla xam na ni ci jamono yi ñu toll nii, man su ma ci gisul image am.
Dafay mel ni yëf yi dafa xaw a des.
Mooy caaya ju amul ñoor, caaya ju amul ñoor la.
Waa, maanaam da nga koy mën a roof rek te roof wóorul. Mën naa roccoo ki tuddoo ko yëg, mën naa def neneen. Kon kooku mooy impro. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy borom kër gi di Medoune Diouf, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaye lu mën a am daal mooy jëmm yi toog, Khadim Diop, Fari Sarr ak grand Serigne Dramé, ñu ngi ñaan ci doole Seydina Mouhamed, lépp luñ ci jëlee ci aw yiw ci yoonu Serigne Touba wii, Yàlla nanu ko Yàlla fulal, defal leen koy ay yiw, defal leen koy teraanga ca barsàqu Seydina Muhammad.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag comme sa yaram tàng, dama ñu dem jël siège yi toog maak yow waxtaan ci li nu bëgg a Waaw, moo tax nag, moo tax ma xam nga boo nekk Kër Saalum ba te ñun ay kakolaat maak yow yam xam na tam naru naaj.
Parce que man yëgu ma ne woon sax naaj ci Heure bii daf may fekk ca tool ya, ma jël juróomi kali gerte. Maanaam ñu naan nii, ñu yaakaar ne damay wàcc, ma takk machine.
Mënati nga loolu.
Machine tey laa ko gën a man.
Boo daa mel ndax Ndakaaru yàq na.
Waaye doom Tey laa gën a mën a tëgg kër sax.
Ndagaa naka. Mbow, ñu war a yeggale suñu waxtaan fii tey. Li ma koy ubbeewaat nag, comme defoon na li nga xam ne mooy l'essentiel bi fee, mooy kenn ku ne gis na làmb ji fi mu toll. Ñu ngi ci njeexteelu saison bi, journée yi mag yëpp jàll nañ. Tey ba ma doon defal tey analyse ci journée yi fi jot a jaar, saison bi ak bu daaw bi, nga yaakaar ban moo ci ëpp satisfaction?
Mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Nit lu muy nettali jig na ko. Nit lu mu mën a doon ci àdduna, nga dem ba loola jàll nga di ko nettali, jig na la. Kon ñun saison bi jig nañu. Waaye mention spéciale Baye Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, mais mention spéciale Makan Mbeng mu suma ndijaay Gaston Mbeng, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, mooy suma ndijaay Gaston Mbeng. Makan nag mu jëwul puso bi mu réer. Saison bi nu def ren, Yàlla xam na ni billaahi wallaahi tallaahi, li may wax nii Medoune Diouf laa koy seedeel, barki Serigne Babacar Sy Malick, 10 ans ngi nii wala 20 ans yoo xamante ni sii saison bi nu mel yombul. Parce que xamal tax ab tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub. Wax naa leen ba tàyyi ni leen dama bëgg tarbiyu bi nga xamante ni sii tey sunu borom da ko fee teg muy lu am solo, doomu aadama war koo séq ak moroomu doomu aadamaam. Tey boo déggee ñu naa la ndongo tarbiyu, mooy Serigne Touba bi mu jógee, moom daa jóg ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Seydil Hadji Malick bi mu jógee dafa jóg ànd ak yonent Yàlla Muhammad. Parce que li Serigne Cheikh wax nee na jot Yàlla wala nga gis Yàlla moo dàq àjjana. Waaye comme mënuñoo jot ca Yàlla, mu jël yonent Yàlla Muhammad teg ci sunu kanam, bu ñuy tarbiyu moom la ñuy mën a tarbiya. Léegi nag bi Seydi Hadji Malick tarbiyee yonent Yàlla Muhammad, Serigne Touba jaar fa, Baye Laay jaar fa, Seexu Tijaan jaar fa, borom cene ba Njaasaan, ñoom ñëpp ñu jaar fa. Ñun bu ñu dikkee ñan lañ war a tarbiyu? Ñoom lañ war a tarbiyu. Ah, parce que Serigne Mansour Sy, Yàlla na Yàlla yokk eleeram, danaa wax ni bu la xeeñ parfum, bu la parfum të, da ngay dend ak ku xeeñ parfum. Léegi mu jonjolo ko nga xeeñ comme ni mu ko xeeñee. Bu la baax të, liggéeyalal waaju baax, Yàlla fay la ca loola. Kon bu Yàlla dogalee tey Baye Ndiaye, macha Allahu taala, di xale bu ndaw topp magam Abdou Aziz. Abdou Aziz ma koy nuyu de passage ci xalaatam ak maanaam genre création ci làmb, ci li nga xamante ni si tey mooy innovation moom def ci l'ampleur la xawma ampleur, l'empereur, di loo xamante ni si man dama koy rafetlu avant tout, parce que olof nag nee nañu bu uudee dee wax ci bëy wopp dañuy yaakaar ne der baa tax. Barki Seydil Hadji Malick, dara taxul lu dul xëy na xalaatam bu rafet ci làmb, am lu mu créé lu bees tàq loo xamante ni si kenn ku ne mën nga ci teg baaraam. Tey l'ampleur boo gisee tey ñu def saison bi normal, ñu pare, mbër mu ne bëgg koo bëre, xëy na avantage yi ci am la. Avantage yi mooy lan? Mooy dafa ñëw demandé ni coupe bi may teg nii du tekkiwul ni roi des arènes baaxul, déedéet. Dafa am benn innovation bu may def ci wàllu làmb que avancement, parce que Tyson bi mu jikkee, maa ngi koy nuyu de passage, dafa waxoon ni sport business la ñuy def. Ñenn ñi amul dégg daal ni noo jàpp ni Tyson day ñëw pour yàq làmb. Déedéet, sport business, Yàlla sax biñ koy topp intérêt moo tax ñu koy topp. Kon bu ñuy nekk ci làmb ji, kenn ku ci ne sa intérêt moo tax ngay nekk ci làmb ji. Kon bu Abdou Aziz créé loolu Pour avancement làmb, man sama gis-gisu bopp mooy dama koy solliciter, di ko ñaanal Yàlla bàyyi fi am xelam, bàyyi fi kattanam, ba fi mu bëgg a àgg mu àgg fa. Waaye Baye Ndiaye aussi, ci li mu def ci làmb, ci histoire làmb, gëj naa am muy quatre journées yoo xamante ni si ca bu njëkk dañ doon jàpp ni quatre journées benn mu ne un an la, un an la waroon doon. Tey mu def ko ci benn saison. Moom it dañ koy saluer te di ko wax ni ko sa innovation baax na, sa création baax na, liggéey bi rafet na, kenn ku ne gis na sa bopp. Gaston Mbengue ki nga xamante ne mooy makan indi kalaaf, xanaa ñun war nañoo mën a doyal làmb, indi kalaaf créé ci loo xamante ni si tey am na mbër yoo xamante ni jàppoon nga ni ba àdduna tukki kenn du leen dégg, tey ñoo nekk ca kanam. Ku ci mel ni caatu Yaraax, yaa ngi dégg, caatu Yoof ak Duut Saane, yaa ngi dégg, ak Boy Njaay Tin, ay Gàmmu Géy. Tey ñooñu demoon nañ ba làmb fàtte leen. Tey bu ñu demee ba kalaaf andiwaat leen, war nañoo xam ni barki Seydil Hadji Malick, ku nekk ci làmb di ko yàq, yaa koy yàq, waaye ñi war a defar làmb ñu ngi koy defar làmb ba nga laaj ma leneen.
Ñi war a defar wax rek booy fii ku làmb, kon nit du toog ci branche di ko gor. Am coow lu am nag ci diggante ñaar ñoo xam ne ñaar lan ñu bokk Géejawaay, ñuy ay kilifa. Yow ngay doomi Géejawaay, donte kër Saala la meññ. Waaye tey Géejawaay buñ ko jaayoon tey ba koy miraas da ngay seddu. Muy diggante Père Diaw di suma xarit man, kenn ku ne xam suma diggante ak moom Père Diaw. Fadam di sunu xarit tam, ñun ñëpp ñu bokk géewu làmb bi, ñu xam ci ñoom ak mbaax. Seytaane man leen ba coow dugg seen diggante, ay wax am ci. Yow en tant que produit Géejawaay, noo jàngate loolu ak yan tànk ngeen ci war a taxawee?
Laaj nga ma lu ma neex. Li ñu wax lépp dëgg la, rafet na, nice na, mais yaa ngi may door a laaj question bi nga xamante ni si tey mooy bi ma neex à 100%. Maa ngi nuyu Grand Diaw de passage, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal Yàlla yokk ay kàttanam, yokk ay xéewal ak ngëneelam. Mais di nuyu Fadam, di ko jox wàccuwaayam. Gis naa contribution bi mu def ci làmb, mi ngi def li mu war a def ci làmb, jàmbaar la, li mu war a def yëpp mi ngi ko def. Mais dama wax ni mag ñi dañ daan wax ni gone na respecté mag, mag na yërëm xale. Tey saar woowu bi ñuy toog 2STV nekk ak ay kilifa, H Bekaay Mbay toog, Mansour Diop toog, kilifa yépp toog, man jàppoon naa ni suñu demee bay dugg ci débat war nañoo sóor ni ñoom dañ leen a invité, mais dàqu ñoo wax nit ñi, ëpp ñu leen xam-xam, gënuñu leen a xam làmb, gënuñu leen a civilisé, gënuñu leen a dëkk ci dëkk bi. Serigne Mansour sax rek daf daa wax ni da ngay ñëw ci nit mu teral la, nga guux say lex ni maa ko yooyu, nee na baadoolaa ko moom. Kon ñoom jàpp naa ni suñu toogee ci plateau bi war nañoo sóor doomu aadama yi nga xamante ni sii ñii ñu nga Touba di leen seetaan, ñii ñu nga Tiwaawan di leen seetaan, ñii ñu nga Njaasaan, ñii ñu ngi Baye Laay ak Seydi, ñii ñu ngi pour partout dans le monde di leen seetaan. War nañ leen a sóoraale. Tey bu ñu demee ba làmb tax kenn ku ne génn sa xam-xam, man ma xeeb sama xam-xam dal ci kaw Fadel, wax ko lu ma ko war ta wax, tooñ naa ko 52 fois, ndax Fadel dafa wax xalaatam, ma ñëw wax sama xalaat, te kenn ku ne da nga am sa xalaat. Kon bu Yàlla dogalee nga jàpp ne man sama xalaat moo baax, yow sa xalaat baaxul, non, loolu tukkutel àdduna la. Jaw li muy wax ci làmb kenn du ko dindi. Fadam li muy wax ci làmb kenn du ko dindi. Kenn ku ci ne la ngay wax yow la concerné. Mais bu ñu demee nag ba xëppante asib am ca, ba saaga di ci am devant àdduna, loolu mooy respecté wuñu Sénégalais yi. Nañ waxante dëgg rek. Tey man jàpp naa ni man personnellement, barki Seydil Hadji Malick, man Grand Diaw bu ñu nekkoon ci plateau mu saaga ma ndey sax du ma ko yu.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que mag mu ne mag la, te mag mu ne daa am luñ koy ruse. Mbaa xam nga ni sa xëccoo, Serigne Cheikh nee na ka jëkk a bàyyi du daanu, waaye ka mujjee bàyyi ci suuf la jëm. Na ngeen xëccoo ak élastique rek, kee taxaw fee, kee taxaw fee, ki mujjee bàyyi dootu ko bàyyi dolli mukk. Looloo waral ma ni la Fadam maa ngi koy saluer, mais benn instant dama xaw a xeeb tuuti ci xalaat bi muy dunde ci wàllu làmb ci digganteem ak Jaw.
Lu tax?
Parce que xamul tax, moom mooy xale, moom mooy xale te Jaw au moins am na lu mu def ci wàllu sport làmb nag, ndax Jaw ubbi na fi école de lutte. Xam nga loolu. Ubbi na fi école de lutte avant école de lutte Balla Gaye.
Boobu nu mu tuddoon?
Ubbi na fi école de lutte, jël école ba ki nga xamante ni si tey moo doon El Hadj Diouf mbër. El Hadj Diouf mbër séeréer ba moom la jëloon teg ko tête de file, nekk fii ci école bii sunu ginnaaw.
École bi amoon na récépissé, am ay kayit yëpp.
Am lépp. Léegi nag bi Yàlla dogalee école de lutte Balla Gaye ubbi, mu xam ni comme Balla Gaye Nduur magam la te ñoo bokk waalo, ñoo bokk suuf saak ndox ma, mu boole école am ak école de lutte Balla Gaye yëpp dëxëñ, xamal ko ni ko yaay sama mag, da ngay jiitu ma topp sa gannaaw. Kon Jaw du làmb, du tey ci làmb. Kon bu Yàlla dogalee tey Hadj Bekkaay, ma koy nuyu de passage, nit ku rafet xol te rafet xel. Li Serigne Touba wax nag, loolu mooy jikkoom, fekk fu dara nekkul mu def fa, parce que Fadam kenn xamu ko woon. Modou Anta ma ko ciy nuyu, parce que ñi njëkk a génn Fadam, Modou Anta da cee bokk. Xale boobu def ak moom interview, mu wane xam-xamam, Sénégal accepté ko, mu génn di def fooy flamme. Mais ki nga xamante ni mooy Hadj Bekkaay bi muy invité Jaw ak ki nga xamante ni mooy Fadam, non, invité wu leen woon pour ñëw di xëppante asib. Daf leen invité woon pour ñu développer ci wàllu làmb, pour génn xam-xam boo xamante ni si man Père Mbow mi nga xamante ne amaana xëy na sama xam-xam àggul ci ñoom seen niveau, man ma am lu ma ca jàngate. Loolu moo tax mu invité leen. Mais kon Jaw su toogee ak Fadam ak lu mën a am ci àdduna, man jàpp naa ni Fadam warul mën a juum ba di ko saaga. Te li ma ci gën a naqari nag suma àdduna mooy devant plateau 2STV, nga xam àddunaa koy seetaan, waxuma Sénégal de, partout dans le monde ñëpp a koy seetaan, nga taxaw ak ki nga xamante ni si amaana sa baay la wala sa mag la, ngeen di wax ba nga dagg ko saaga ndey wala nga dagg ko saaga ak saaga woo ko mën a saaga.
Diggante avant plateau bi, kenn ku ne am lu mu jàppaloon mu doon, parce que amul lu nekkoon seen diggante avant ci ay waxuy sew yoo xam ne kenn ku ne am na loo jàppaloon sa morom, parce que dafa gaaw quoi ci diggante bi wax ji rek.
Baax si laa na fi gën a gaaw a jooy, waaye boo ko laal du jooy. Xam nga lu wundu loolu.
Pourtant ñoom ñaar ñoo bokk géej.
Déggoo ma xanaa, dama ni silaan moo fi gën a gaaw a jooy, waaye boo ko laal du jooy. Li nga wax noonu laa lay dëggalal ni la sëb la la ko bëtt nga ca biir. Xëy na ñoom mën nañoo am benn genre rivalité boo xamante ni ci biir règlement de compte la, ñu bàyyi ba jour émission ba ñu soog ko exploité, waaye du noona.
Est-ce que foofu lañ ko exploité?
Non.
Lañ ko war a exploité.
Non, moom déedéet, moom laa lay wax. Dama la ni man boo ma saagaa Ndar, Ndar laay fayoo, mais doo ma saaga Ndar ma ànd ak yow ba ñëw Ndakaar du fayoo ko Ndakaaru, du ma ko def.
Kër Saala.
Kër Saala Mbata, Kër Saala nag moom ku fa dugg.
Doo ma saagaa Ndar ma ñëw ba Kër Saala di fay.
Kër Saala moom lu fu la mën a saagaa ci àdduna, booy fayu na nga fayu feneen. Boo dikkee Kër Saala di fa fayu, ay yat dina la sàpp.
Daal mango kete.
Mango daala fa am to kër Seydi Hadji Malick ak jàmm ak salaam, kër Père Mbow, maanaam jàmm ni ñooy yi.
Xam nga li jaaxal nañu mooy Géejawaay dañ ko daan dégg ci leneen, mais fan yii Géejawaay dañ ko dégg ci ay détails yu xaw a bari, ay coow ñaar ñoo xam ne gis nañ ku ci mel ne Père Diaw, combat ak Balla Gaye 2 bi gisuñu ko ci, te loolu lépp di Géejawaay, kenn ku nekk am cër ci Géejawaay. Lan mooy problème Géejawaay?
Lan mooy problème mu Géejawaay? Li ma la wax ni la ab tegale bu guddee te daanoo bu jiitoo jóg. Mbaax.
Gis nañ ni Fadam ak Père Diaw ñoo bokk Géejawaay, lan moo war a nekk seen diggante ba coow?
Non, moo tax ma ni la ci Fadam la ñuy àggale ba pare, parce que Fadam digganteem ak Jaw daggante saaga mën naa ñàkk. Fadam war naa sóor ni Jaw borom njaboot la. Barki Serigne Babacar Sy Malick, amul benn doomu Jaw boo xamante ni Fadam mag na la, amul. Fadam ay Père Jaw ay mag yi jëmm la yor, ay doomu jànq, ay kilifa, ñii ñu ngi Europe, yaa ngi dégg, ñii ñu ngi Sénégal. Am na ci koo xam mi ngi fii golf tey yor benn boutique boo xam soo fa duggee bu ñu la nee kii doomu Père Diaw la, da nga naa amul. Kon dafa yor ay mbañi rus. Kon Fadam waroon naa sóor ni lii nga xamante ni moom la séq ak Père Diaw ba Yàlla dogal xëy na njuumte am ca mu saaga ko wala Père Diaw saaga ko, moom waroon naa sóor ni comme moom mooy gone, man lu mën a am ci àdduna mooy moom moo may génn gaam sama côté saaga ma devant àdduna, ma ni tekk ñu ni Fadam mii de pourtant ko mënoon a fayu la, waaye kersa gi mu am digganteem ak Jaw wala sutura sim ko jox moo waral ndam lii mu am tey mu am ko ci. Waaye su fekkente ni si xam nga sénégalais xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Tey même bu ko lu ko Jaw mën a def ci àdduna, lu ko Jaw mën a def ci àdduna, ci biti wala muy ci biir, Yàlla dogal tey lii am ñuy wax ba ñu wax ni Fadam dafa saaga Jaw, mooy maanaam tooñ ga ko Jaw tooñoon, kon day dëmb moom ak tooñam mooy feeñ. Moo tax ma ni la sénégalais xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Mais en tout cas lu mën a am daal mooy pour defar Fadel ci kër gii ñu koy waxee muy impro, te lu dul lu rafet doo ko fi dégg, doo fi dégg lu ñaaw, doo fi dégg lu bon, doo fi dégg sosal nit, doo fi dégg weer doomu aadama. Mooy maa ngi ñaan ci doole Seydil Hadji Malick, barke Xaadimu Rasulullahi, yàlla nañu dem ba Fadam ak Grand Diaw bokk ndey bokk baay, àndaat nekkaat. Te lii ma ciy dégg ci wàllu ay révélation wu ay non, dañuy dem ci yoon ak dañuy def convocation ak dañuy def nangam, yooyu yëpp ñu teg ko ci suuf ndax amul sens. Tey bu Yàlla dogalee Fadam am ndam ci kaw Jaw, amulu ko benn njëriñ. Bu Grand Diaw amee ndam ci kaw Fadam, amulu ko benn njëriñ. Ndax Grand Diaw nag moom it war na xam ni Fadam doomam la wala rakkam la, war na ko mën a jox aussi moom it cër boo xamante ni sii moom Fadam dina am kersay taxaw ci kanamu Jaw di génn gaam. Comme Yàlla dogal na nag, xëy na amaana loolu amu ca, Fadam it war naa am technicité bu toll ni ak conscience bu toll ni ak yar bu toll ni ak ay teggin, xamal ni kii comme sama mag la wala sama baay la, man lu ma mën a def jéggal naa ko. Ndax xorma bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante doom ak baay wala mag ak rakk, man dinaa ko jox ba mu jeex tàkk. Bu boobaa nag doomu aadama yi wala sénégalais yi wala àdduna ñoom ñooy sujet. Mais di ba maa ngi gis ñu ci def ay vidéo extérieur di ci wax loo xamante ni si waruñu ko ci wax, parce que ñaar ñuy wër garab, boo fekkewul comment départ ba mënoo xam ku jiite. Comme ñoom seen problème dañu jekki-jekki rek ñu dégg ni saagante am na ci plateau bi te kenn xamul fan la yëf yi jógee, ku ci wax na nga ci wax loo xam.
Et puis rafetal ci.
Rafetal ci.
Parce que xam ne ñoom ñaar baay ak doom la.
Lii nag moo waral tey ñu war ci waxtaan rek, waxtaan ak sénégalais yi ni leen diggante Fadam ak Jaw. Loolu dama koy chargé grand Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak kull koo xamante ni si yaa ngi ci làmb ji. Ndax Abdou Aziz tey su ko neexoon tey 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 bu ne Fadam demal nga tuubal sa baay, mu tuubal ko ko. Ndax Fadam am na cër bu mu jox Abdou Aziz boo xamante ni lu mu ko wax ci loo xamante ni si luy defar la ci àdduna dana ko def. Baye Ndiaye lu mu wax Fadam ci loo xamante ni luy defar àdduna su ko waxee dana ko def. Moo tax maa ngi ñaan rek ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, xam ni xàccandoo dóorandoo mooy li nga xamante ni mooy jëmale kanam àdduna avance. Alaaj Mbay.
Jërëjëf tam di ko ci gërëm tam di ci woo Asbekaay ci rafetalam ak mën defar lu baax comme loolu ca plateau am la amee te xam ko xam Asbekaay xam ko ci rafetal. Père Diaw nit ku baax la, nit ku am ay bañ la, nit ku mën a rafetal la. Man suma xarit la. Fadam nit ku ñàkk problème la, ndax Fadel léeg-léeg nit offensé ko dal ci kawam, mu war a réagir sax daal di muñ. Fadel moom bari na loolu. Fadel ku ko xam Fadam xam ko ci muñ, xam ko ci du nitu xadar, seytaane ñëw rek, waaye diggante baay ak doom la. Père Mbow ñuy wàcc ne du ma jóg ba toog te du ma la ko laaj. Père Mbow, Père Mbow kañ lay dem? Père Mbow kañ lay dem? Ñëpp jàpp ni Zénith kay présenté Sidi Diop ci kaw chaîne ba yow lay doon. Zénith ñëw, ñu gis ñenn ñi ci présentateur yi dem, ñenn ci presse bi dem, gisuñu si Père Mbow, lan la?
Non, du dara, parce que xam nga dem Yàlla moo koy def. Man dama ne woon du ma ci wax te du ma ci wax aussi.
Xam nga man moom maa bëggut jàmm.
Waaw, mais xam nga yow doo bëggoo jàmm, waaye ci kattanu Yàlla.
Sax jàmm la, ndax Père Mbow ku gis Père Mbow te laajoo ko loolu ba jóg internet yi dina la wax tax laajoo ko loolu.
Xam naa ni Medoune Diouf moom, barke Seydil Hadji Malick, kii yo mi ngi biteel boo xam man xawma Buur Sine Coumba Ndoffène xawma.
Ah, Buur Sine maa am na lu ko Buur Sine bàyyi.
Kii am na, kii du nit. Gis nga lii nga may laaj nii, mën naa ko wàcc yonent bi, benn problème amu ci. Sidi suma doom la, Yàlla moo nu boole. Muy nuyu papaam de passage, di nuyu yaayam, di nuyu ay mbokkam yëpp. Ba ñàkk dem gi ñoom ndeysaan ñu am ci, waaw, maanaam bëggoon ma dem daal, amoon ci yéene pour, mais Yàlla dogalu ko. Te non, waaw, c'est vrai hein, parce que ambassade Omar Diop moom kii moom nu mu tëddi, Sidi Diop moomu ko, Ngor Matar Subatel moomu ko. Yaa ngi dégg? Comme bu Yàlla dogalee ma dem déposé aw ma, mais loolu problème c'est que fi ko nit ñi yóbbu moo àggul foofu. Fi ko.
Nit ñi yóbbu.
Kayit yi ñu la dugalal tam bokk na ci kayit yi nga xam ne jàpp nga ne boo demee.
Non, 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 man parce que musuma, comme Yàlla dogal na musuma déposé ay affaire ay visa ak ay yooyu tamit, munuma laa wax ne la kayit yi baax na, musuma laa wax ne kayit yi baaxul, parce que ñoom it dañoo amoon seen yéene.
Parce que Médoune, li ma jaaxal, Père Mbow demoon na ba jënd valise. Demoon na ba jënd valise. Ci marché sa fii la jëndee valise, jënd sakos. Maa ko gis mu jënd valise, jënd sakos, commencé sax di wecce ko ay euro pour bu demee argent de poche am bu wàccee foofu. Loolu lépp xam nga damaa topp Père Mbow moo kon bu lii amee déception day am. Te liñ ci jaaxal mooy ginnaaw bi loolu amul, dañ la gis sa doom, sa xarit Wally Seck recevoir la, waxtaan ak yow. Mu mel ne Père Mbow tam am na leneen lu ne ci biir loo xam te bugg ko wax Sénégalais yi, te dinaa ko laaj ci diggante Wally Seck.
Mais c'est nous dans nous. Wally Seck mooy Sidi, Sidi ay Wally Seck. Barki dem bi ma Sidi jëlee ni ma damaa bëgg a dem kër Wally, ma ànd ak moom ñu dem. Bi ñu demee, li ma njëkk a moo def mooy damaa dajji bunt bi, reeloo leen ñun ree ba dajee pour xamal leen ni seen bàyyi ñëw. Seen xol sedd. Mais Sidi ay Wally, Wally Sidi. Yaa ngi dégg li ma la wax baax. Tey bu Yàlla dogalee mu am bés ma sentir baal Sidi booba commencé gul, ma daw dem kër Wally, saafonteeg moom, mu teral ma, ma ñibbisi. Loolu amul problème. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ku dàqawee Sénégal?
Xam nga waykat.
Léegi lii dama ne Père Mbow bi di jub si nit, dama ne la ku dàq way Sénégal, nga ne ma Sidé mën ñëpp. Mais dun maa ngi yow la woon. Maa ngi nuyu au passage Matar Diop suba teel, nit ku baax, nit ku bari ay valeur, suma xarit, di nuyu Wally Seck. Bi di jub si nit, dama ko fekk arène nationale, maa ngi yow Médoune, ne ko ku dàq way ci ruq ba, maa ngi yow loo mu seede baaxul. Ne ko laaj ko, ne ko waa Père Mbow, ku dàq way Sénégal? Mu ne ma Sidé mën ñëpp. Lu bal ba tàkk. Sidi ku xam ne ndaanaan la. Léegi loo jot laa lay laajaat, ndax kon ku ne xam sa diggante ak Sidi, ku dàq way
Mais xam nga lu ma ci jaaxal? Mbaadu yow da nga ci am loo naqari?
Déedéet.
Est-ce que est-ce que ba ma la waxee ni la Sidi moo dàq way ci Sénégal, dama laa waxaat ni la Sidi mënut a way?
Laaj la Déedéet, waxoo ma loolu, waaye dama laa dañ laa dékkaat micro, ku dàq way Sénégal, nga ne ma à tout à l'heure.
Waaw, parce que booba damaa yàkkamti. Yàkkamti moo ma jàpp. Fekk booba la ma lan la ma la ma la ma doon wax ak yéen sax ci wàllu interview ba, aw ma woon temps ba. Mais loolu ma leen may di ci waxtaan ak yéen, tombeek sama heure jox moo tax bi nga ma ne ku dàq way, man la à tout à l'heure, fekk booba ñu ngi may woo. Looloo waral ma dem.
Te kenn woowu la ku dàq way Sénégal.
Kii Fadel dafa neex, mais woykat yi fi nekk dafa bari. Ñi doon woy ba léegi ñu ngi woy. Wuy ma xool, non, dafa la déglu ma, déglu ma tuuti, déglu ma tuuti, déglu ma tuuti. Waaw, da may.
Ah, kii la, kii Sidi.
Xam nga ñun bi ñuy commencé, dama laa wax ni la dama bëgg ñu waxtaan ci actualité, parce que ñoom sumay doom la ñu. Wax naa ko ni leen keroog ci jour bi ma demee ci Wally, nee naa leen man su ma ko sentir damay dem ci Thiat, su ma ko sentir damay dem ci Wally, su ma ko sentir damay dem ci Sidi suma doom, mais du ma ko sentir damay dem ci Keba Seck. Yaa ngi dégg Bas Thioune, yaa ngi dégg ba ci Momo Dieng, ñoom ñëpp ak Ibro Nadio, barki Seydil Hadji Malick. Yaa ngi dégg, mais vraiment li ngeen may laaj nii lépp xëy na animation la ak neex.
Ak tooñ la rek.
Ak tooñ la.
Ne yow ay way sax mëntu laa.
Xale yi su may doom lañu.
Yaa jaboote ñëpp.
Nag dinaa la xamal tuuti ni la ku ci mënul doolu la duñ la dégg. Te xam nga si Sidi bu demee ba dem Zénith def ko nii mu ko def nii, loolu moo lay wax ni bu tële woon du ko mën. Wally Seck am 25 journée yoo xamante ni si ca période boobu fu mu ci dem nga jàpp ni fii dong la Wally dem, bu mënul woon du ko def.
Mais tey mën nañ xalaat Wally Seck am tournée yóbbu la.
Non, mais man awma sens interdit ci kenn ci xale yi, awma sens interdit ci kenn, parce que li tax ma mën koo xaar mooy moom daf may teral te du dama ko du man maa ko koy demandé, parce que day xam ne lii war na suma diggante ak moom mu def ko.
Dégg naa keroog bi de bi la Wally xëtee moom da ngaa jaawle.
Non, déggoo li ma la wax, moom kay nee naa la.
Ah, bi ko Wally nuyoo daa jaawle mbedd. Xam nga Wally nag buy nuyu nit léegi mu rey nit, parce que Wally bu la xëtee, bu fekkee àndoo sa xel, mën ngaa yëg ab pont cëppelu. Wally moom buy nuyu ko am cardiaque dina la ma sa rey, parce que ni mu lay xëtee baax.
Moom luñ koy woowee Baye Fall. Mais ji koy Baye Fall la def rek.
Mais Père Mbow, lu tax nga gaaw a génn soirée?
Non, parce que lu tax mooy man dama namoon Wally, te ay woy lu gàtt gàtt toog naa mu joué lu war a mat cinq morceaux yoo xamante ni si cinq morceaux yi Wally ku ko tenir.
Xët bi dara ko xët bi deful effet.
Ku ko tenir boo fa jógee ñibbi mën ngaa doyale woy.
Xët bi deful effet.
Non, waxuma.
Ñi ngi naan 2 millions, ñi naan 3 millions, ñi naan nangam. Kenn ku ne ngi ndax ñi naan 5 millions, ñi naan ngëb.
En tout cas nit ku am ku mën teraanga la, nit ku yaatu la, nit ku mën social la, nit ku mën a dimbali doomu aadama la. Dara jëy Seydil Hadji Malick, nit ku yaatu la, nit ku xam valeur doomu aadama la.
Lii daal laa la wax ne la naa ko seedeel Wally.
Est-ce que xam nga ne moom boo ko xëtee, du fanaan Ndakaar.
Boo ko xëtee kër saa lay xëtee.
Moom parce que ca suba ga woo nga ma. Mais ba nga ma woo maa nga ca diggante limon ga ak mango ga.
Ñaari ñaar taati mango yi.
Waaw, ñaari taatu mango yi ak limon ga nga xamante ni si maanaam kër ga day sedd guy, ma teg sama butéelu ndox bu sedd guy, ñu toggal ma ceebu sóoraale. Sóoraale.
Ceebu sóoraale nu muy mel?
Waaw, góor a waaye waay. Benn bi ganaar lay doon, bi ci des yàpp kese lay doon, dañ koy sóoraale ak ceeb ba noonu rek.
Laa ilaaha illallah.
Daa mel ni.
Déggoo ma de, nee naa la booba ceeb buñ la ko tegee yàq goo ci jëkk yam, boo ko laalee boo yëlëbee doo gis yàpp.
Loolu lépp xët bee ko indi.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Ci xëtu Wally.
Non mais si nañ waxante dëgg rek, jàmbaar la.
Wi fii la daa gaaw. Mais boo gisee keroog soirée bi ñu tas. Perception ñi ci soirée. Keroog noo gisee loolu?
Ku am personnalité la Wally, ma koy nuyu de passage, nit ku am personnalité la. Xam nga man li ma gis rek, wa ma sayim naa ilaa bi ma alim naa, nit li mu gis rek la mën a seede. Bi ma gisee perception ñëw, liñ ko demandé mooy soirée bi jeex na, mu leen soirée bi jeex na, li ma bëgg a xam mooy yéen.
Dañoo yéeg. Dañoo naroon a yéeg ci kaw seen.
Waaw, mu ni leen, non, mu ni leen li ma bëgg a xam mooy fii ma ne foofu ngeen taxaw yéen a ko moom, mais fii ma nekk ci kaw chaîne bi sama kër la. Léegi nag li ma bëgg a xam mooy soirée bi dafa jeex wala jeexul, da ngeen di arrêté soirée bi wala damay continuer? Ñu ne ko da ngay arrêté soirée bi, mu joxe micro bi ni cëpp dem yoonam.
Moo bëri personnalité.
Loolu moo lay wax di la nit ku diiñ la, nit ku xam boppam la, mais nit ku xam ay droit am la. Mbaa xam nga ni cëppam jooju mu def noonu wax la de, du ragal, du ñàkk a xam ay droit, mais personnalité am moo ko mayul muy xëccoo wala muy biicoo wala muy mbaaloo.
Romb na loolu.
Est-ce que war wax waxtaan waxtaan?
Ba balaa tas di am mooy ki organisé, xëy na moom moo xaw a juum tuuti, parce que li tax mooy hôtel tamit benn instant dafay am ay sart boppam. Hôtel c'est pas di n'importe qui. Hôtel du kër Père Mbow ci kër Saala wala kër Fadel wala yooyu, mais dafa am heure yoo xamante ni si amaana ñoom xëy na bruit yi duñ ko bëgg, mais ki nga xamante ni si tey. Waaw.
Xam nga perception.
Waaw.
Dañoo nekk nit ñoo xam ne.
Waaw.
Ñoom ci ay taxes la ñuy liggéey.
Waaw.
Lii ngay jaay.
Waaw.
Bu ñu ñëwee dañ naan la li nga jaayee ak li nga nangam nangam nga ñu ciy jox.
Ok.
Ñu négocier.
Waaw. Ah mais ah. Mais kon kay, mais loolu kon loolu ñoom.
Ñu bëri mais dañuy ñëw ñu négocier ak yow.
Am lu la bokkal nga am lu la jox bokkal.
Bu fekkee ni noonu la, lu mën a am mooy il faut négociation ba mun ta ñàkk.
Ni ma xamee Wally Seck ci waaw,
Dañ koo fay.
Dañ koo fay rek mu
Moom laa la wax, moo tax ma ni la xam nga tak foofu nga ma dogee, dama la ni ki nga xam moo organisé, ki kuy organisé waroon na mën a am matuwaayu toll nii fexe ba Wally mucc ci soirée boobu. Wally moom waru mën a am déception bu mel noonu ci soirée bi. Li tax waru ko mën am ci déception bu mel noonu mooy ki ko jël moom moo waroon matale lépp. Même affaire billet yooyu, bu yee affaire billetterie la, su gaa yi dikkee ñu xam ne loolu la demee, moom war naa mën a dem gis leen on se pet waxtaan ak ñoom.
Pour ñëwoon yëf ci biir seen.
Non, loolu laa lay wax.
Xoolal, dañoo njëkk a ñëw. Gars yi yóbbu leen ñu négocier.
Waaw.
Ñu ñëw, ñëwoon nañ sax, boo xoolee ci image ñu kon nañoo ñëw ba wetu seen waay sax.
Waaw.
Ñu dëppaat.
Waaw.
Yëgalaat leen waxtaan.
Waaw.
Lañ leen laaj nag moo bari te ñoom yoruñu ko woon.
Waaw, mais loolu nag du ñun ñoo koy mën a lijjanti.
Soo waale ngi benn waay sax naan ko nañ jéem a waxtaan, nañ jéem a waxtaan, mais ñeneen ñi dañ ñëw rek yéeg ci kaw seen.
Parce que Ah waaw, mais kooku kon mooy li ma la wax rek ba léegi nii rek, mooy photo ki nga xamante ni si moo organisé. Bu Yàlla dogalee loolu am, bu doon milliard lañ lay laaj, yaa ngi dégg, te mu leer la ni bët du yanut, mais xam na lu bopp attan. Nga gis ki ñi nga xamante ni si tey ñoom nga diggaale loolu fële ca bureau ba, waxtaan ak ñoom ni leen li ngeen may laaj yéen xam ngeen ni yoruma ko, mais nangam mën naa leen ko jox, ngeen jàppale ma ñu àggale soirée bi. Mais en tout cas bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, mooy Wally moom li mu war a def def na ko, waaye am na beneen nduxum bu nekk ci biir boo xamante ni ki ko organisé ak gaa yooyu li nekk ci biir waxuñu ko ci sama gis-gis. Mais Wally moom macha Allahu taala li mu war a def def na ko, mooy wane na personnalité, wane na diiñ, wane na ngor, wane na ni moom man kilifa laa.
Du ma tolluma fenn foo xamante ni si damay bras de fer ak kenn pour sama ay njaboot di jéngu wala ñuy def loo xamante ni si waruñu ko def. Moo tax mention spéciale.
Wally personnalité am romb na foofu, te xam naa ne lépp lu ko nit di laaj, bokk ko ne bëgg mu jox la ko. Leen dong laa xam ne bu ko nit dee laaj du la ko jox, muy ak taalibeem. Mooy jeex gu mu jeex Sëñ Tuubaa doon Baay Faal. Mais problème mu koppar àdduna ak ay pàgguteef, loo ci laaj Wally mu jox la ko. Sëriñ bi dong loolu dul bàyyeel ngir ni mel ci sëriñ bi. Ñu ngi ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk te Yàlla jàppale ko. Père Mbow, looy tàggoo?
Waaw, mais sant rek, amati contentement bu mag ak mbégte. Li ñu doon révélé fii yëpp.
Problème mu Balla Gaye ak CNG.
Waaw, am na tam loo xam ne faral naa waroon naa fa dugg tam, muy problème mu Balla Gaye 2 ak CNG bi. Bu ñu jógee fa door a tëj suñuy kat, parce que gis nañ ni CNG convoqué na ko, Balla Gaye demul.
Jërëjëf, mais dama kontaan ci question bi trop parce que Balla aussi ma koy saluer, di ko nuyu de passage. Mais grand la quoi, léegi booy la woon, mais grand la, parce que dañu wax ni ku dul juum amul, waaye kuy juum dëkk ci doo nit. Maanaam kuy mer, ku dul mer doo nit, waaye kuy mer dëkk ca doo nit. Boo gisee Balla Gaye bi action bi amee, moom moo wax li mu wax devant àdduna ñëpp di ko dégg. Mais am na grandeur bu toll nii bi mu xamee ni yëf yaa ngi bëgg a ëppi loxo te cëgg desatul ci guy, mu dem ci benn plateau bu mag xamal sénégalais yi ni leen maa ngi jéggulu. Amaana bi may wax xëy na suma ay neer moo jóg wula yëfi nit dugguma ma wax loo xamante ni si amaana xëy na waruma ko wax, mais maa ngi jéggulu Sénégal, di jéggulu CNG. Déjà loolu bi mu amee, man amatuma lenn lu may rapproché Balla, parce que maa ko dàq cuum, yow yaa dàq juum, Balla kii ko dàq juum, ñëppay juum. Mais bi mu juumee, Yàlla nag Yàlla mi nga xam moo ko tenk nag ba mu xam ne daa juum, retourné jéggalu sénégalais yi, jéggalu CNG. Man foofu lu ma def lu dul saluer Balla te di ko ñaanal te di ko wax ni Yàlla nag fi Yàlla bàyyi am xelam ba bu ëllëgee amaana lii ko dal nii dootu ko dal, parce que référence la ci réew mi. Su dee wax dafa war a xool li muy wax bu baax, su dee def dafa war a xool li muy def bu baax, ndax am na fans boo xamante ni si su ko leeroon ni Balla Gaye numéro 2 amul benn chute bu muy waxe ci àdduna bu dul impro, du wax ci kenn ku dul impro, ndax moom la bëgg. Lu Balla wax loolu lay wax, lu mu def loolu lay def. Kon bu Yàlla dogalee mu am grandeur bu toll noonu, taxaw CNG xamal leen ni leen man maa juum, maa ngi jéggalu Sénégal, di jéggalu CNG, du ma def lu dul saluer ko. Looloo taxoon nag mani la ca début ba bi may laaj ci diggante Fadam ak ki nga xamante ni tey mooy Grand Diaw, man jàppoon naa ni Fadam war na mën a am grandeur bu toll ni ak xam ni Diaw baayam la wala magam la, mu taxaw devant àdduna xamal leen ni leen kii suma papa la. Erreur moo am, ku dul juum nag amul, mais maa ngi koy jéggalu, di jéggalu njabootam, parce que ñun ñëpp moo nu bokk jaboote. Man foofu boo gisee ma naw Balla Gaye numéro 2, looloo tax ma naw ko.
Balla Gaye nit ku baax la.
Mais di nuyu staffam, di nuyu Pam Mama Fall bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Lamine Golo, mais di nuyu Mbës barki Serigne Babacar Sy Malick, di nuyu Andaw Ndiaye, parce que man leer na ma ni li ko defloo loolee Seeni xel ñoom da cee bokk.
ci la bokk.
Te nag dama lay wax tuuti, man ngaa xëy di am milliard par jour, waaye am na xel moo xam amaana Père Mbow xel mi mu am te munta xëy sax am dépense, yow mi yor ay milliards mënoo ko am. Waaye nag comme Yàlla dogal na moom nungu naa dugg déglu staffam ba sunu borom dogal mu def yëfu grandeur yi nga xamante ni xoolal ba mu ko defee ak léegi loo déggati, mais tekk. Mais di saluer aussi Bira Sène. Xamul tax ma koy saluer? Dafa wax wax boo xamante ni man kenn nettali moo ko wax, moo ni Balla Gaye de suma doom la, papaam Double Less amul lu mu daa def ci àdduna lu ma ump, lu muy dugg daf may woo téléphone ni ma lii laay def, fu muy dem daf may woo téléphone ni ma fii laay dem. Kon bu sama doom juumee, Balla Gaye numéro 2 day jaar Kaolack escale fa waxtaan ak man soog a continuer, te dëgg la, foofu mooy route ba. Kon sama doom Balla Gaye numéro 2 su juumee, li lu waa wax tëral ko, bu boobaa ci la ñu sukkandiku ba lu ñuy def ñu def ko. Kon déjà moom Bira wax na ni doomam Balla Gaye numéro 2 d'accord na ni daa juum, waaye bu loi dikkee li mu accepté ni loolu la ñuy teg Balla Gaye numéro 2, loolu lañ koy teg bu boobaa. Loolu moo waral tey bi Balla génnee balu ak Sénégal yi, balu ak CNG, convocation biñ ko convoqué fekk mu jàpp Wala mu am yeneen soxla yu mu doon doxee tax munul dem. Maanaam loolu mu def noonu keroog fatt na lépp ba déggatoo coow. Mbokkam. Jàmm jàmmay mbokkam. Jaboot jàmmay mbokkam, man jàmmay sama mbokk, Fadel jàmmay mbokkam, Medoune Diouf jàmmay mbokkam. Ndax bu jàmm amul woon, lii ñu def nii duñ ko tal ba di ko def. Te duñ la ko guble. Cey Gaston Mbengue, Mario Mbaye, kontaan na ci yow ak baayam. Barke Alaaji Malick, dinaa leen fa yóbbu yéen ñaan ñëpp. Dafa kontaan ci yéen ci vidéo bi ñu defoon ci moom.
Mario ma.
Barke Alaaji Malick Si, baayam l'homme de social la, bokk ak Ablaye Mbaye peex benn baay. Peex taal mi ngay peex, peex deux mi ngay gis ni peex deux boo dégg rek moom Mario Mbaye a bokk. Nee na gërëm na leen, sant na leen.
Koy fay.
Gis na seen taxawaay ci réew mi, yàqu leen. Te boobee bi nga may interviewé moom, nee na li ko gën a yéem mooy da ngeen maa poussé wul ci maanaam pour ma wax Mario ni ko waxal, comme ndaw si génn na, waxal waxal. Barki Serigne Babacar Sy Malick, ñuy doomi buur géwal pire. Nee na gërëm na leen, sant na leen.
Ñu ngi koy gërëm it di ko sant.
Te din ngeen xam ni yéen Mario gërëm na leen, sant na leen, ndax ay baayam ngeen, te accepté na ni moom yéen ay baayam ngeen, ndax défendre ngeen ko fu ne. Mario, bul wax. Boo waxee dëkk bi lakk. Jigéen la, da nga koy suturaal.
Waaye ñu gis ndijaayam ji kenn def sortie bu doy waar.
Waaw, parce que kooku yi sorte ba mu def, xam nga loo xam ma dem ba gën laa xam boppam. Moom loolu moom la concerné. Waaye man fa ma mën a yem ci li nga xamante ni si moom laa xam ci Mario, foofu laa yem. Maanaam doy nga waar, doy waar goo xamante ni si nag, maanaam frontière, maanaam nga fësal yéen a wula nit am ko ci sa digganteeg moom, waaye bala nga maa tàbbal ci géej gi da nga wax lu set.
Looy tàggoo?
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Sénégal.
Ana mango Kër Sala Mbata?
Di nuyu waa Kër Sala Mbata.
Maanaam kii jami de tey na naan.
Waaye cay jami jami mango ji nag ñor tàbbi.
Laa doon wax bi mooy tente.
Tente gi nii.
Maanaam bii.
Ana bu ko jeexal bi?
Papaaya baa ngi nii.
Waaye yéen kër.
Yaa ngi dégg.
Xaar, damay kii.
Gis nga ko, lii man maa koy produire.
Te li ma jaaxal ci mango ji.
Sala Mbata, te dinaa la xam ne la mango bii, barki Serigne Babacar Sy, mango bari na, waaye mango bu mel ni mango bu Kër Sala amul ci réew mi.
Mais dëkk bu mel ni Kër Sala sax moomul ci réew.
Mbaa xam nga ni mango bii fi ne tey, bu Yàlla dogoon nga ni ci xolet benn ni ko ñoret, da ngay jàpp ni dañ cee sotti lem. Xam nga lu waral loolu? Barke dëkk bi. Dëkk bi la al amin ni woon Kër Saala mooy wanagu Seydil Hadji Malick. Moo tax barke ba fa ne APS ba nii may wax ak yow nii ci ca buntu dëkk ba la jaar.
Boo rombee CP da ngay seen dëkk.
Waaye yow doo ma bàyyi teeree mëne sutu ko faa am, te it boole ko Fadel dama ko faa bëggaloon kër. Bëggal ko fa Medun.
Loolu weesul.
Waaye loolu weesul.
Non, loolu weesul.
Ndax am naa fa tool yoo xamante ni si bu ngeen naree ñàkk ma dagg ko, kenn ku ne ab pàkk jox la.
Parce que xam nga suñu digganteeg waa Kër Sall. Comme ma si la joxoon ko Ndomba.
Te nag dinaa la wax ni la Masila Diop. Nit ku baax a ngi noonu. Ndoomar Diop la dëkk. Baayam xaafisu alxuraan la. Li muy def nii da koo donn. Ñun lii la ñu xam bay, ñun lii la ñu xam sàmm.
Si la Ndomor mooy dëkkam.
Mooy dëkkam. Non, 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 kër Bakar. Mbay sa joor. Ndoomoor, kër Mor Fall, kër Baaba, kër Bakar, kër Salambata, kër Njobba, Minam Jóob, kër Ma Mbay, ah ba kere ngay àgg diggante yàjj na kër Saal dër gën a Pir saña xóor. Foofu maa ko moom. Ñun lii lañu xam: bay ñambi, bay mango, sàmm. Lépp lu ñu am ci sunu àdduna ci lii lañ ko amee. Lii nag mooy mangoy Kër Saala. Dama koy yëkkati jox ko Fadel ak ki nga xamante ni sii tey mooy Medoune Diouf, te di leen ci ñaanal jàmm ak xeewal ju bari ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu nag place bii ma koy defee, London Music, parce que xamal tax London Music mooy Ibou Dioum mi nga xamante ni sii tey moo topp ci.
Xale bi benn Mango bi.
Waaw. Waaw.
Ndax fekkee muccul.
Waaw, ndeysaan, lay wax nga dëgg. Ñaanal ma ci nag mango ji barkeel, dégg nga, amiin ci dara yonent bi. Bëgg naa ko lool ndax Nogay Gay sama yaay laa bëgg a ajali Màkka. Xaw ma nag billet ba fu muy jóge, waaye fu mu mën a jóge ci àdduna.
Fenn dong la war a jógee nag mooy Alburax.
Barke Alaaji Maalik, wax nga dëgg.
Te yow Père Mbow, jaabante bi ngay jaabante dugg tataay ak Njaga Njaay sax daa war a dakk. Da ngaa war a yor oto comme ñëpp.
Ay waay.
Waratoo dugg tataay.
Waaw, wax nga dëgg nag, mais nag Xam lu bariwul de.
Di ngay jaabante Kër Saala.
Abdou Aziz ngi lay dégg de.
Dama ne yow waratoo dugg ci tataay.
Baye Ndiaye ngi lay dégg.
Déggaguñu de, dégguñu de.
Baye Ndiaye, wuyul gaa yi.
Baye Ndiaye, Père Mbow waratul dugg ci tata yi ak cette place yi di buuxante di dem Kër Saala. War na saa bu xëyee taal takk seen ci rab teg mbay donde maa dul kenn wutali Kër Saala.
Waaw, ndeysaan, taf, waaw.
Xam nga li nga léeg-léeg nga yor sa dépense.
Tafu bu saf sàpp nag. Xam nga man ndeysaan damaa xaw xel ma dafa rëy ba mu ëpp. Maanaam damaa am lu ma taqale ni damay xëy dem Kër Saala. Daw jóge Dakar songu tata ba. Sawaay bi may ëgg ci PA yi ma làmb gisuma dara, ma ne waa lu xew bi, maanaam tiit moo tax ma woo Medoune Diouf ni ko waa Medoune mun maa, ma ne ko li ma dal est-ce que xam nga ko? Mu ni ma lan? Ma ne ko non, ma dal maa daw ak tata bi daw nit ñu ret, xam naa fa may jàppe ca kaw pour jàpp di jënd billet la ko waaji àbb, waaye dañ koy sant Yàlla.
Loolu lépp waru moo li ko indi mooy ñàkk war waay.
Waaw, mais incha Allah dana am.
Ñaar yi moom war nga ko am.
Waaw.
Billet boo jëlee sa wéjur.
Waaw.
Ak daamar jooy takke fii dem Kër Saala.
Waaw, billet bi moom, barki Seydil Hadji Malick, su ma ko amee. Su ma ko amee.
Ko deful damay ragal Maria Sine def.
Waaw, non, xale yi jàmbaar lañu. Xale yi ñoom ñëpp jàmbaar lañu. Yaa ngi dégg, waaye en tout cas Baye Ndiaye moom maa ngi koy gërëm di ko sant. Maa ngi ëpp garam Abdou Aziz parce que Baye daf ma defal loo xamante ni si mënu ma ko fay. Fadel woo ma ma ñëw, mu ne ma bis ni ki tey embauché naa la Alburax. Barki Seydil Hadji Malick yëkkati mbu muy jar 100 000 jox ma. Ni ma damay dalal sa xel parce que nit boo ko bëggee soutenir fekk ko ci ay problème da ngay dalal xelam, dalal aw fitam ba pare yëkkati enveloppe bu mag teg ca. Te loolee man liggéeyalu ma ko loolu. Kon su ko defee man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Bu ma toogee ci kër gi dinaa ko sante. Waaw, noo defal na non, xam nga nag fi mu ne bu ma
Tam xam nga loolu tam da wax li leen tombé war ay gaaf. Père Mbow, yow da ngaa ñëw Alburax rek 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 deuxième Est-ce que bokk ci ñi ko labat?
Xam nga man damaa xaw a doy waar. Non, xam nga man damaa xaw a doy waar ndax surtout la taal ko du mbaaxe laa.
Bëgg bokk ci labat.
Bëgg Maodo taalee sama maam. Maanaam dërëm juróom benn laa man, ñaar dërëm 12. Boo ma defalee benn rek Yàlla fay la 10. Loolu la Yàlla dogal.
Ay wax la de.
Léegi nag ci wàllu takk ak ay tekkeeki ay yooyu dañ koy bàyyi ak oustaz Modou Fall sans waa ji ma koy nuyu de passage. Moom nee na du takk aawa, ñaare lay takk. Kon kay nañ ko jiiñ oustaz Modou Fall.
Da ngaa ñëw rek mu ñëw de.
Ah.
Da ngaa ñëw rek ñaare.
Waaw, mais xam nga loolu xéewal la. Te bàyyi macha Allah doomu gor la, doomu jullit la te kilifa la. Comme Yàlla dogal la bëggut a def lu naqari Yàlla wala muy def naka sudul noonu la. Man lii mu def nii dama ko accepté. Fekk ki nga xamante ni da nga koo bëgg mu bëgg la, nga takk ko ci farata Yàlla sunnas Muhammad. Loolu wax dëgg Yàlla, barki Seydil Hadji Malick, dama ko rafetlu, daf ma neex ndax bu ma ko déggoon ci leneen lu dul loolu, ci loo xamante ni si naka sudul noonu la, du ma am lu ma neex.
Vidéo bi dem ci Kaaba ga di ñaan.
Ñoom ñaar waa déggal li ñu waxatee ngi nii.
Moo dem ci Kaaba ga di ñaan moom.
Moom femme bi.
Waaw, moom.
Moom Baye Ndiaye. Mais moo gaaw mu gaaw.
Di ko ñaan.
Ndaw saa gaaw mu gaaw.
Yàlla
De xoolal lii. Mais ndaw saa gaaw mu gaaw. Xanaa xamoon yenn saa yi jigéen day ànd ak góor.
Bëgg def na fi lu ne.
Déglu ma tuuti, jigéen day ànd ak góor. Barke yonent bi tuumaan nañ leen ci ba tàyyi ñu naan ay xool ko ndaw si da koo liggéey. Déedéet, ñun ay bébé lañu.
Loo fay ñaan day jàpp.
Waa ana ñaan nga.
Ay waxatul loolu.
Jeex na.
Ñaan nga fekkee
Parce que béti moo gaaw mu gaaw, bétee gaaw, Baye Ndiaye gaaw.
Jërëjëf Père Mbow booy waxtaan.
Bu fekkoonte ni si dafa def leneen naka su noonu, Baye du demee noonu te Baye doful, am xelam a ngi fi ci moom ba pare gone la. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa London, di dellu encore une fois di féliciter Ibou Dioum. Ibou Dioum dama koy féliciter ndax lii mu def yombul. Xam nga ne tableau bii ngeen jël ak li mu ci def ci wàllu social ak li mu ci def pour dekkal leen. Tey am na ñoo xam diggante Waalo, Siin ak Saalum, Kajoor ak Bawol, barki Seydil Hadji Malick, bu nu gisee photo bii danañ xam ni kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Te safar gi la 14 la impro nag moom mooy borom safar gi parce que ki nga xamante ni tey mooy jàng-jàng yi di Cheikh Diombaay ak ki nga xam ne mooy Khadim Kebe, yaa ngi dégg, ak Mouhamed Alla Diop. Ñooñu bés la boo xamante ni si ku fi ñëw di nga gis loo musul gis. Te ci suba gi dañuy def caravane boo xamante ni si sëñ bi sëñ Kamal Mbàkke la ñu àndal wër réew mi, fetal yi tàkk tuyu tuyu yi mel ni tulleeg male, ñu xam ni waa kër Sëriñ Tuubaa xewle tey. Kon loolu su ko defee fii Ci Touba London dañ koy rafetlu. Tey bu impôt dikkee, benn bañ day weex. Sama papa daana wax ne benn bañ day weex. Li ma bëgg a wax lépp dama koy wax, sama kër laa koy waxee, te su ma ko waxee àdduna den ko dégg. Fadel, gërëm naa la, sant naa la, ñaanal naa la ci barke bëgg Maodo. Yàlla na nga àggale. Barki dem maa ngi la dégg sama kër ca Tiwaawan. Nga def fa loo xamante ni sii ñu bari bëggoon nañ ko waaye mënuñu ko ci wàllu social. Ndaw sa tëdd sonn lool, munta yëkkati tànk, nga dajale la nga dajale, ànd ak say mbokk, ànd ak nit social yi, dem yóbbul ko ko. Ba tey boo dikkee fekk ko mu toog, da nga naa kii du moom. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla fay. Chéri Jami Gueye nag moom daa bokk ci man.
Sambara sa bee.
Laa ilaha illallah. Ay mbay.
Moom takkul, moom maam moom.
Ma déggoo ma de, nu muy takkee? Du mën a takk parce que la mu yor ak garaaw la mu yor, day dëbb sol, day yéeg ca xabal, day mbot, day def lépp.
Moom de Médoune moom, Alaaji Médoune moom demul ca Kaaba ga di ñaan.
Añ ba ca kaw, xool wuy ma, mu daw tël ko, ndaw mbëkk ko, lépp lay def.
Xanaa nga may kenn ko de Kër Saala rek.
Ah waaw, xaj ca gone Kër Saale yi xanaa. Waaw, moom gone Kër Saale yi moom. Jami du man waxuma ko de, Fadel moo ko wax. Yow sama xarit nga, Yàlla na la Yàlla sàmm. Te sa personnalité, barki Seydil Hadji Malick, tax na mën na laa défendre lu bari, ndax yàgg nga ci aar bi te kenn musulaa duut baaraam, kenn musulaa sikkal. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.